Si waa booy, keroog booy laa dem géej baay, gis loo xamante ni lu yéem a génn, billaahi.
Baay, lu lan la?
Benn waay baay laa gis mu teg ni tànk bi rek baay, jéggi géej gi, billaahi, benn affaire bu garaaw nii, billaahi.
Baay, loolu yaa ko fekkee baay?
Billaahi booy, loolu affaire bu garaaw.
Mais des fois tamit da ngay gis gars yi affaire garaaw, man mooy loolu de. Man gis naa gars boo xamante saa ñaari ceet bëri nii 50 centimètres la.
Waaw waay, yaa gis loolu noonu?
Barki baay, di caaxaan.
Billaahi, mais affaire yi génn dafa garaaw de.
Gars yi des fois kay lu garaaw ngay gis nii.
Waaw, billaahi.
Loolu sax day am de, billaay, gis naa lu gën a garaaw loolu boy, sama maam bu góor lañ ko boy.
Lu tax ñu fas ko génn?
Boy daa sawlal boy, ñu ne ko lii la, mu ne ma boy lii ay yoon la.
Dafa sawlal.
Non, sawlal.
Non,
sama
maam mooy cuune de.
Am mooy sawlal yow.
Non, sama maam kay boy daa palaane quoi.
Coow bi affaire lu garaaw waay.
Non, mu ngi noonu rek.
Est-ce que yëg ngeen lu xew si koñ bi génn?
Baay, lu xew?
Boy, li xewati nag?
Waaye yaay bi moo di bàyyi laa dégg ñu ne daa am doom bi si guddi gi laahi. Yàlla xam na ko.
Waaye bi moom baay, li ma xool booy ba meeram di am doom.
Non boy, bi moo kay boy meeram day déconné rek quoi.
Mais mère bi dafa daanu dëgg dëgg, dem ba am 60 ans baay, billaahi, di doog a am doom.
Waaye meer bi waaye si ay caaxaan la nekk.
Non boy, meer bi.
Mais loolu daa rus bàyyi si big moo.
Man yaakaar naa ne big moo sax mooy doon caatam bi, billaahi. Dem ba heure bi di amaat doom, affaire bu garaaw, billaahi.
Waaye meer bi tey day fonde dernier minute bàyyi mu ne fii bàyyi di xoole bay am doom.
Mais loolu waaye man ne big moom bàyyi damaa pare si moom nga am ay
Non, daa mel ni moo ñëw nii sax de.
Waaye man dama kaa weddi génn bu ñëwee.
Eh, jaaxwaay.
Eh, moo la.
Lu ceeb wa booy, jaar naa fee gisuma leen bàyyi.
Waaye foofu daa tàng.
Loolu xew bàyyi booy, yëngu ma toog booy.
Mais lépp jàmm rek.
Jàmm, Nice bàyyi.
Mu ngi cool nii gain. Mais daa am lu ma dégg si koñ bi de bàyyi, benn affaire bu garaaw.
Waaw, yéen sa jour information ngeen dégg.
Waaye damaa dégg ñu ne sa yaay daa am doom, nga baal ma si wax ji nag.
Yéeme na de.
Baay, loolu di dégg bàyyi tay xibaar booy mooy tasaare si koñ bi.
Waaye léegi yéen loolu lu si seen yoon sax yéen?
Non, sax sa yaay dafa war a am doom suñu waxantee dëgg bàyyi.
Déedéet, yéen loolu lu si seen yoon yéen?
Waaye dañuy ànd rek, ma war laa wax dëgg.
Non, waaw, ay xarit lañ, loolu kenn werantewu ko.
Waaw.
Waaye yéen loolu seen yoon nekku si.
Non, xam nga yàgg di ànd.
Mais yàgg nañoo ànd bàyyi.
De ñun loolu ñun dañoo judd fekk.
Moo tax ñu ne wax dëgg.
Waaye yow da ngaa ñàkk jom, nga amal nangam sangam.
Booy, jox ko cër waaw, booy respect.
Waaye sa yaay war a toog ba heure bi di am doom nga am.
Yow loolu sa yoon nekku si.
Dañuy waxante dëgg, man maa ngi dem sama yoon sax.
Waaw, bu la yaa yee dem doo dugg lu sa yoon nekk.
Man du ma toog fii ñu yaayam daa dem ba am 60 ans di am doom.
Moo tax ngay jug di dem.
Yaay daa am doom boy.
Bu leen wax ak man waaye booy, jox leen ma cër waaye bu leen wax ak man, déedéet, bu leen wax ak man.
Non boy.
Bu ngeen amee lu ngeen wax Booy, bu wax ak man waaye booy.
Mais moo kañ la ngéntele moom? Ay grand, pardon waay. Bàyyi lépp jàmm. Am jàmm ba. Xam nga xamee nga booy bi nii taj. Ah. Kii mooy moo kii yaay moo am doom, yaa am na 60 ans am doom. Eh bàyyi jugal ñu dem bàyyi kii bàyyi ma bàyyi ko fii. Booy mooy loolu quoi.
Booy, da ngeen di dem nii ah.
Waaw, damay dem kay, mais yow mooy loolu.
Amul problème, dem leen. Yow grand, leer yow grand. Grand eh. Grand yow.
Eh non bi yow. Booy li booy wax dëgg la.
Grand.
Li booy wax dëgg la.
Grand, bàyyi loolu waaye grand.
Eh non,
Jox ma cër waay.
Musiba naaru laay, musiba naaru laay. Every day may def bañ a xànd deedu jéem soxla ma tuub pour def ko benn.